Moom fii mooy Thiéyène, moom fii mooy Daar Rahman, kenn du fi sàcc, tubaab du fi ñëw, loolu moom lu leer la.
Man na damay wax, xam nga ñu bëri naan tubaab bi fi ñëw, mais tubaab yi jébbul Sëriñ Tuubaa, xanaa ñoom buñ fi ñëwee dinañ am tawfeex.
Waaw, kana ñooñu buñ mun na nekk, waaye nag xam nga boobu nekkut, boobu daara yi fi am colonial yi tas ko ba des daara Serigne Touba bi.
دار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسع وملك وأتلق فيك يا الله. واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله. أنت الرحيم الذي أرجو برحمته أن لا ألاقي ضرا منك يا الله. ملك يميني وقلبي سؤل يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله. قدست سري يا قدوس مرتديا.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Mountakha Bassirou xalifatul ham tarixatul muridin, yàlla na ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Noonu tamit nañuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, waaye soxna Saybata bintu Mouhamad Abdoulaye Yaqin, yàlla na ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Ñu ñaanal bu baax Serigne Cheikh Bombali muy xalifa Daaru Xudóos, di borom dëkk bi di Thiéyène, yàlla na ko suñu borom defal tawféex. Tey si àjjuma ji mu tombeek fanweeri fan si weeru janvier, macha Allah, 2026, ñu ñëw si sëg yi fii si armée yi, maanaam fii si Thiéyène Jolof. Ñu war a waxtaan ak Baye Ali Sow. Ku ni Baye Ali Sow, sa xel dina dem si Thiéyène Jolof, waaye ku ni Baye Ali Sow, sa xel dina dem si sëñ Moustapha Bassirou, waaye ku ni Baye Ali Sow, sa xel dina dem Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, waaye ku ni Baye Ali Sow tamit, sa xel dina dem si Maam Kumba Dembel Sow mi daan liggéeyal Serigne Touba fii si Thiéyène Jolof, daan yëkkati lu mel ni xeetu sow di ko indil Serigne bi di ko siyaare. Ñu nekk si liggéey bi muy tabaxal ko barabam bi, di siyaare suñu sang yi nekk si biir barab bi, bu ñu jiitalee soxna Faat Issa mi waajuru Maam Cerno Birahim, waaye soxna Mariama Diop mi waajuru Cheikh Issa Diène, ñu ngi koy siyaare bu baax ak kilifa yi fi tëdd yëpp, yàlla na leen suñu borom dolli tawfeex. Baye Ali Sow, ñu ngi lay siyaar.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Serigne Mountakha Bassir, yàlla na yàgg te wér. Serigne Cheikh Bamba, yàlla na yàgg te wér. Serigne Bassir, Serigne Fall As, yàlla na yàgg te wér. Khalifa waa Njenn, yàlla na yàgg te wér. Njenn ak Lagan ku yàlla na Serigne Mor Kahi, yàlla na yàgg te wér. Serigne Cheikh Doum Aydar, Kalif Ndogan, yàlla na yàgg te wér. Serigne Ahmad Yàlla Jibal Lumbul Duuf, yàlla na yàgg te wér. Serigne Ahmad Samba Gaynaak ci Beelil Somme, yàlla na yàgg te wér. Mboolem imam Sénégal, yàlla nañu yàgg te wér. Ak mboolem kalif Ngeet, kalif Mérin, kalif Kebb, kalif Muy, kalif mboolem nit départemental bu Linguère yëpp, yàlla nañu yàgg te wér. Ak mboolem jullit bi jaay sallallahu alayhi wa sallam, bar Cheikh na Cheikh Al Khadim. Léegi nag sëñ bi, fii mooy Thiéyène Jolof, fii mooy Daar Rahman, fii la borom dër bi gane àddina, Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Rat gi foofu la doon Serigne Touba yeew fasam wi. Tënk fii loo fi ñaar mu ne Serigne Touba mu ne rat ci loo koy faje day wér. Rat baa ngi nii. Léegi nag léegi ci Kumba Dembel Sow moo yoroon daar ji, di leen jox cere soow, di leen jox cere soow, ba Serigne Touba mu ne ko loo bëgg ci àddina? Mu ne Mbacke dama bëgg nga ñaanal ma dem aljan. Serigne Touba mu ne ko wax ma nañ lay ñaanal, yow sa jëm bopp daal ñaan, ndax lay ñaan day xam. Waaw, ba 1912 la Serigne Touba bay ko fi. Keroog mu ne ko yaa ngi dem, mu ne Serigne Touba mu ne ko danaa yóbbaan ñi ñu nga kam ba ma ñëw ci yow, danaa yóbbaan ñeneen ñi lay ñi ñëpp ñi doy ñëpp. Par Serigne Abdou Lahad, Serigne Mbacke Madine, ak mboolem sët Serigne Touba yëpp ñoo ko fi denc.
Cheikh Fall.
Waaw, Cheikh Fall Baye Góor Babul Mouridine ma bi kum Fall ma déggan dem. Waaw.
Macha Allah.
Voilà, léegi loolu de lañ fi def fii nag, lu fi waay ñaan dana ko. Loolu ma tax ma ne ngóor si na dem fee ñaan ci rot garab gi. Waaw, na ñaan, na dëkk loo xam.
Demal dékk sa loxo nga dem toog foofu.
Ca penku nga ñaan, yàlla na ngay wér, yàlla na ngay wér. Waaw.
Nga ñaan si.
Waaw.
Waaw, macha Allah.
Waaw, toogal foofu rek, jublu jublu penku rek, waaw.
Waaw, macha Allah.
Waaw.
Kon Baye Ali.
Waaw.
Ginnaaw loolu ñun dañuy ñaan suñu borom dolli tawfeex gi si liggéey bi ñu soobu.
Waaw.
Muy liggéeyu barab bi.
Waaw.
Ndax gis ngeen liggéey bi fi mu toll.
Wallaay.
Macha Allah.
Waaw.
Dem nañ ba wër bàmmeel bi maanaam.
Wallaay.
Génne nañu, def nañ fondement bi.
Wallaay.
Élevé, def nañ élévation.
Waaw.
Indi nañ tableau bi ñu war a def si bunt bi.
Waaw, waaw.
Tableau marbre bi.
Wallahi.
Bunt yi tamit ña ngi koy defaru fee si Touba.
Waaw.
Incha Allah xam naa dinañ leen wan image yi.
Waaw.
Maçon bi tamit dinañ ñëwaat ñu moolaat.
Waaw.
Kàttanu suñu borom.
Waaw.
Daal di yeggale liggéey bi.
Waaw.
Léegi looy soññ mbokk taalibe yi doon di am taxawaay si liggéey bi, ñu fas yéene ko ànd ak ñëpp si barke Cheikhul Khadim?
Maa ne li may leen soññ. Nit ñi ne ku ci def sa ñàkk, Yàlla dana la yëkkati. Li Serigne Fall waxoon Senghor rek. Sooroor kaw Senghor seen ci kaw. Ku may ku fi def loo xam dangay siiw ci kaw.
Waaw, man dama am lu ma siy dolli.
Waaw.
Li nga wax moom dama ko seede. Dafa am benn waay boo xam ni mu ngi Espagne.
Waaw. Waaw.
Mu yëkkati xéewal.
Waaw.
Jox ma ko.
Waaw.
Ni ma ma dugal ko si liggéey bi.
Waaw.
Waaye ni ma ñaanal ma, dafa am koo xam ne dafa déposé, dafa amoon lu mu déposé ay kayit.
Waaw.
Léegi mu ñaanal ma, ma ne ko ba ma soxna sos, ma ku góor ki, góor Yàlla boobu.
Waaw.
Bi ma envoyé jëfam.
Waaw.
Wallahi est ka mu ko jaarale.
Waaw.
Kooku moo doon sàkku loolu.
Waaw.
Ci suba si la ma ko wax ay 8 heures.
Waaw.
Barke Cheikhul Khadim. Maanaam 11 heures mu woo ma.
Waaw.
Mu ni jot na sa kayit.
Amut werante.
Billahi.
Hay Maam Jaara dana jot kay.
Wallahi
Maam Jaara sax wallahi.
Waaw.
Loolu nag.
Waaw.
Fii moom loo fi ñaan dana xam. Fii la Serigne Touba wàcce julli kaamil Yàlla nangu. Fii ci fi ñu taxaw nii tey, fii mooy Daar Rahman. Fii la borom Ablaye Mbacke, borom Daar Rahman, fii la gane jamono. Fii moom nan ci ñaan subhanahu wa taala, fu képp ki ngay xam ni def nga ci, am nga jàmm àddina ak àllaaxira. Loolu moom fii mooy ci yéen moom, fii mooy Daar Rahman. Kenn du fi sàcc, tubaab du fi ñëw, loolu moom lu leer la.
Man de damay wax, xam nga ñu bëri naan tubaab bi fi ñëw, mais tubaab yi jébbul Sëriñ Tuubaa, xanaa ñoom buñ fi ñëwee dinañ am tawfeex.
Waaw, xanaa ñooñu bu mun na nekk, waaye nag xam nga boobu nekkut. Boobu daara ñu fi am, colonial yi tas ko ba des daara Serigne Touba bi. Loolu moo taxoon ñu ñaan ko, ñu bari fii ci seen Jolof gi, Maam Thierno moo leen jàngal Alxuraan, te duñ doon ay murit sax. Waaw, man xam naa ñu bari. Maam Thierno moo, ndax boobu daara Serigne Touba bi rek moo fi tax, daara bi fi tax, tubaab bi tas ko ba des daan Serigne Touba.
Ah, tubaab bi dañ doon def daara bu fi am.
Daara mu ne du fi am, jàngale du fi am, ba des daara Serigne Touba, Maam Thierno moo ko yoroon, borom Daaru Musti. Dégg nga di, borom daaru moo yor affaire bi, moo yor kër gi 7 at ak 7 weer ba sëriñ bi ñibbi ci géej gi. Daar yi fu muy am na ñoo xam mun naa leen limal, bu dul woon affaire raj, mun naa la ko limal fi ñu bari. Maam Thierno moo leen jàngal Alxuraan, ñu ñibbi seen kër yaay. Ay duñ ay murit sax, am na ñoo xam ne ay tiijaan lañ ak ñu bari fii Maam Thierno moo leen jàngal.
Moo leen jàngal fii.
Waaw, maa la wax. Nekk na fii ci Thiène, Serigne Abdourahmane Lo Ndaam nekk na fi, ñu ngi fi jàngale. Xam nga loolu yëpp ñu bari boobu daar bu fi takk ba daar bu fi takk, tubaab bi dindi ko. Ba des daar Serigne Touba te Maam Thierno yor ko. Jërëjëf.
Waaw, kon pexe tubaab yi mooy colonial yi.
Colonial yi, waaw. Colonial yi nag, loolu moo taxoon Serigne Touba wax.
Waaw, tubaab yi léegi xam nga ñu ngi jébbalu si.
Waaw, waaw, waaw.
Ay nasaraan yoo xam ne ñu si bari léegi ñu ngi dox
Waaw, xam nga ne ñu ngi mel ne yéeféer yi bañoon yonent bi, waaye bañ jébbalaate, bañ tuube, àndaat na ko yonent bi.
Waaw, dëgg.
Waaw, waaw, waaye nag yoon murid moom, boo safowut diin l'islam, murid du lay faale. Loolu moom boo naree tas l'islam, waa kër Serigne Touba ñun gën nañ ci yow complètement.
Dëgg la.
Ma wallahi, wallahi. Loolu moom Yàlla na nu ko Yàlla defal. Yàlla moo nu ko defal mboolem Sénégal ak mboolem réew mi ak mboolem jullit. Yàlla na leen Yàlla sàmm. Yàlla mi nga xam ne lum sàmm du ruur du réer. Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla defar. Li ñu wuuti ci réew tubaab yi, Yàlla na ko Yàlla yéen ba Sénégal. Waa tubaab yi ñu ngi fa wër Sénégal gi. Loolu la ñaan subhanahu wa taala ak bar juróom-ñaari Serigne Fallou, ak bar juróom-ñaari Serigne Modou Moustapha, ak bar juróom-ñaari Serigne Bara, ak bar juróom-ñaari Serigne Abdou Kadir Mbacké, bar ci juróom-ñaari Serigne Abdou Lahad.
Serigne Saliou.
Ak Serigne Saliou. Serigne Touba mu ne boo ko sant sant. Jaajëf Serigne Saliou nga awaasa dana awaasa la ak rek. Loolu mooy jaajëf Serigne Saliou. Nan ko wax jaajëf rek.
Jaajëf.
Waaw, waaw, waaw. Mu ne ko boo ko sante sant. Serigne Touba mu ne ko sant Serigne Saliou sant.
Sant.
Waaw. Jaajëf Serigne Saliou nga awaasa dana awaasa la ak.
Waaw, ndax fi la waajuram nekkoon.
Waaw, fii la, waaw, waaw. Fii la nekkoon na fi, waaw. Serigne Ibrahima Sarr Njaañ fii la fekk Serigne Touba. Mun nga ànd ak Sikal Juma Ba. Borom Guet Ardo fekk na fii Serigne Touba. Waa Xalif Guet Ardo Yàlla na yàgg te wér. Dégg nga de, ñoom fii la seen maam fekk Serigne Touba ci Ciyeen bii. Sëñ Aljuma Ba nekk na fi Serigne Touba 20 fan ba Serigne Touba yeew ko mu ñibbi Njaañ.
Léegi Sëñ Touba dañ doon wax ma ni bi muy ñëw fii, tubaab bi ñoo ànd ak moom indi ko fii wala moo fi indi boppam?
Xam nga ne dañu doon yëkkati nit, tubaab bi dañ ko doon ak jogal rek, jogal de wéyal. Xam nga ne dem ñëwee fi alxames ngoon la fi ñëw. Le 4 janvier 1907.
Waaw. Ñoo ñëw ba indi ko fii, ñoo ko
Mais dañu ñëw ba dem ñëwee fi ba ëllëg sa tubaab bi ñëw, mu ne dafa bëggoon am mboxal.
Waaw.
Ci liñ wax, mag ñi liñ wax. Suñ mag ñi ñu ne garanti nan du am mboxal. Góor gu wax Samba Sow, Samba Sey Sow, kooku moo jur sama pap. Ak ku ñuy wax Buubu Sow, ak ku ñuy wax Belal Code, ak ku ñuy wax Sokone Siri Buri. Dégg nga? Ñoom ñoo garanti woon, ñu bind kay jox ko Buuna Njaay. Buuna Njaay mu ne tubaab bi.
Buuna Njaay mooy kan? Mooy doomu Alburi Njaay.
Mooy doomu Alburi Njaay ak Siiri Njaay ak Gadda Njaay. De ak dégg nga. Buuna Njaay mu ne tubaab bi boo yaa ngi ñëw, damay bind leetar. Boo ñëwee yaa ngi ma nga bind ma leetar. Ba yaa ngi ñëw, bind ma leetar. Waaw. Ba yaa ngi ñëw fii, tubaab bi di ko def, di ko def ba mu 4 at. Juróomeel bi tubaab bi bett leen, jaar bindul leen leetar, mu ñëw fekk fi ay mbool. Keroog la ko fi jële 1912, bisub altine. Dégg nga? Ak sëriñ bu ñu wax Cheikh Harran, borom ndogaan bi ci wet daara. Dégg nga? Ñoom ñu koy nekk na fi 3 at, tubaab bi moo ko fi jële yóbbu ko fu ñu wax Kebbe. Dégg nga? Tubaab bi dañ doon fu sëriñ yi daje rek ñu bëgg yàq affaire bi. Waaye Sëriñ Tuuba neewoon na leen danañ tabax juma ju ngeen xam du ngeen ko yàq, danañ fi def daar ju nga xam du ngeen ko yàq.
Mooy daara ji.
Mooy daara ji. Sëriñ Tuuba moo ne danañ tabax ay juma te du ngeen ko yàq, danañ fi defar ay daar alquran te du ngeen ko yàq, du ngeen ci mën def tus. Sun laa ilaha illallah yi day wéy rek. Mun leen ko tere.
Macha Allah.
Waaw, dañu jàppa ci Yàlla, jàppa Rasulillahi. Waaw.
Bi muy jógee Thiéyène, ban yoon bi mu aw ak ñan la àndaloon?
Fii ba muy jóge fii, fii lay ay jaar. Mu ngi ànd ak kuy wax Serigne Modou Lam, Serigne Massamba Diouf Léon, Serigne Ibrahima Sarr Njaañ. Dégg nga? Mu ngi ànd ak kuy wax Serigne Amsat Jakate. Waaw. Ñii la àndal woon ba fii la jaar. Dem jaar, jaare ni Bulal. Dem Belcas, dem dëkk bu ñuy wax Gang. Jóge Gang fanaan wee Ndumbe, jóge wee Ndumbe ñëw Daram, dem jóge Daram la ñëw Touba, dégg nga de, ñëw Mbakke Bawol. Dem boobu la dem Njaare 1912, bisub altine la téye fii. Waaw. Boobu la jóge fii, nekk Njaareem 15 at, mu dem ci boromam. Mu génn àddina 1927, 20 fan ci weer Tamxarit. Waaw.
Macha Allah.
Wallaahi.
Macha Allah. Kon nag Baye Ali Sow, loolu lañ bëggoon a xam. Xam naa nag dañuy ñaan rek ci bokk barke Borom Touba.
Waaw.
Liggéey bi mi ngi noonu comme ni ngeen ko gisee. Tey nag si àjjuma ji ñu ñëwoon fii, mu tombeek le 30 janvier 2026 fii si Thiéyène Jolof. Yakhine TV nag, comme ni ñuy wax rek, incha Allahu rabbi ñu ngi fexe, commandé nañ porte yi, indi nañu mooy tableau marbre bi identifié wane ni barab bi mooy barabu Maam Kumba Demba Sow, mu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa, nekkoon taalibe Sëñ Tuubaa boo xam ne jege woon na te bëggoon na ku tedd ki daan si dox si moom fii si Thiéyène Jolof. Pël bu bëggoon Sëñ Tuubaa la, macha Allah, te loolu moo leen dal njabootam ay sëtam, macha Allah. Léegi nag ñu ngi sàkku nag képp koo xam ne rek yaa ngi siy jaayante rek, Yàlla defal la tawfeex. Képp koo xam ne tamit dugalagoo si sa ñàkk tamit, ñu ngi ñaan suñu borom defal la wërsëg boo si dugalee sa ñàkk. Ndax ñun boo xoolee fii ñëw fi yombul, da ngay ay moyens yu mat sëkk moo la fi indi. Fii ñun li ñuy daj pour ñëw fi, ñun xam nañ ko, wallahi azim. Démb la ñu départ, bi ñu ñëwee ñu ngi départ ci 5 heures du matin, 6 heures, fii ñu ngi agsi presque ay 4 heures. Waaw, awee ko Touba, wàcc Daara, jóge Daara ñëw Bulal, taxaw foofu xaar lu ñu indi si dëkk bi. Te diggante Bulal ak fii ak Thiéyène Jolof 18 kilomètres la. Waaw, kër paa bi lañ fanaan, ndax diggante këram ak biir Thiéyène ay 5 kilomètres lañ jàpp. Waaw, moo tax nag kon ñu ngi sàkku ñëpp nañ ci tàbbi, ndax incha Allahu rabbi ñaan nañ Yàlla kilifa dëkk bi yëpp ak yoonu murit yëpp buñ demee ba koy inauguré, ñu woo si ñëpp ñëw taxaw am taxawaay si barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
May foofu tuuti. Si Diouf mi Serigne Cheikh Bombay teg fi. Nit day niroo ki ko yar. Serigne Cheikh Bombay moo nu may jàmm, moo nu defal jàmm, moo nu defal tawfeex. Serigne Mbacke Madine moo nu baayam, moo nu defal tawfeex. Serigne Cheikh Bombay ñëw yokk ko. Serigne Diouf mii dafa fi tegoon ku wax Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye dem na benn dee maa nga am ak moom jàmm. Serigne Ndiaye nelaw, tegaat fi ku wax Serigne Gueye. Serigne Gueye maa ngi moom am fekkoon ak moom jàmm. Bu may seen dina wax taalib Serigne Bassir, taalib Serigne Bassir jàpp ma ci loxo. Dégg nga?
Maa ngi sant Yàlla Bassirou Diouf mi, Yàlla gon gi, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Gon gu yar la, gon gu baax la, gon gu tabee la. Dégg nga, gon gu baax. Bas mi, Bas Jeng mi, baayam ay néeg sunu morom la, sunu lépp la. Buru ku fi sonn, ay néeg dana ñëw ci yow.
Macha Allah.
Ku fi tawat, ay néeg dana ñëw ci yow. Yaayam ndey seen daa baax, gora la, du xas kenn, du defante kenn tus. Dégg nga, loolu maa ko seere. Dégg nga de, am na suñ kun rak bu ñu wax Jeegaan Jóob, moom suñ jarbaat la. Moo fi yoroon faj mi, moo doon faj fi ay nit, moo doon lijjaan fi nit ñi nañ faju. Waaw, jëkkëram baax, ku jub la, ku ñu wax Samba Diagne. Moo fi tey mag, moo fi gën mag tey. Waaw, dégg nga, ñoom ñëpp, waa Thiène yëpp, maa ngi leen sant. Tund Thiène lu aanoor diggan Thiène ak Bulal yëpp, sant naa leen.
Macha Allah.
Mboolem kuy jullit fii ak mboolem kuy wolof, naar, pul, maa ngi lay sant. Maa ngi lay ñaanal Yàlla na nga yàgg te wér.
Jërëjëf.
Ak suñu benn mag bu ñu wax Alhaji Mamad Basir.
Macha Allah.
Donc ak ku ñu wax Sam Basir, maa ngi leen sant, di leen ñaanal, di leen ñaanal Yàlla ak zaman. Ak ku ñu wax Alhaji Jibril, ak ku ñu wax Alhaji Omar, maa ngi leen sant, maa ngi leen ñaanal, maa ngi leen dégg. Ak kuñ suñ benn jigéen bu ñu wax Debal Sow, moom dana waxoon nam dana am lu muy dugal fii, ma ne ko wutal gàtt bo Ablaye mu ngi dem mu yóbbaale ko. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Macha Allah, yàlla na Yàlla dolli Di leen gërëm bu baax.
Waaw. Waaw.
Sant Yàlla. Yàlla ngeen am jàmm.
Waaw.
Yakhine TV, la chaîne de la certitude.
Waaw.
Di leen abonné nag, liggéey bi di gën a yaatu. Ngeen jàpp si liggéey bi, ñu fas yéene ànd ak yéen ñëpp pour liggéey bi gën a dox, muy liggéey Maam Coumba Demba Sow, liggéeyal ko Sëñ Touba. Jërë ngeen jëf.